Parce que les priorités sont d'ailleurs.
Ñu ngi suul lu naq.
C'est-à-dire aujourd'hui, on nous parle de Azoura. On nous parle là demain de Adama Fall libéré. Mais attends. Mais góor jigéen yaa ngi taxawal Sénégal.
Waaw, fii léegi mooy Eldorado.
Di fi sëy Di fi sëyante.
Le 17 mai, c'est la date des homosexuels.
Ba étage yi di daanu.
Au niveau mondial.
Oui, journée internationale dédiée
Xam nga histoire le 17 mai, Adama, lan la ma ñëw ci. Le 17 mai. Le 17 mai 1990, avant le 17 mai 1990, ñi yor wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi dañoo d'accordoon ni góor jigéen malade mentaux la, wér di xel la. Àdduna bépp nangu leen ni ñu ne le 17 mai 1990 ñu d'accordaat ni góor jigéen ndekete du wér di xel, te pourtant diine sax dafa njëkk a wax ni góor jigéen képp ku mu nekk ci yow sa xel baaxul, da ngaa dof. Le 17 mai 1990 ñu ne góor jigéen nit la, dub dof.
Amul dara manqué wu ko.
Dara manqué wu ko. Ñu yor paj mi ci àdduna, ñuy dem ba le 17 mai 2023 ñi ngan ko àdduna bi na góor jigéen sax mën na di màggal date bi nga xam ni ci lañ waxoon ni góor jigéen du dof. Ñu dem ba le 17 mai 2013, France dugal benn projet de loi bu jaar ci Mélenchon, boobu mooy premier ministre, ñu ne réewum France daganal na góor ak góor di sëy, maanaam góor jigéen. Le 17 mai 2013 ñu génnaat màggal ko. Ñu dem bala 15 mai 2024, Mélenchon ñëw Sénégal. Le 16 mai 2024, Mélenchon dem université Cheikh Anta Diop ànd ak Ousmane Sonko ne man maa dugal projet de loi France bu ñuy daganalee góor jigéen le 17 mai. Xale yi tàccu. Le 17 mai Mélenchon feete ko fii, le 18, le 19 mu dem ñibbi. Ñu dikkaat le 17, ñu dikkaat le 9 mai 2025, góor jigéen ñi ñëw étage, ñu doon fa juróom-ñett ci étage bii ci Ndakaaru, nekk R+4, étage bi daanu.
Le 17 mai.
Waaw.
Sénégal fii am na lu fiy xew ci mbirum góor jigéen.
Le 17 mai bii 2025.
Am na lu ñu waajaloon.
Am na lu ñu waajaloon.
Sall. Gars yi génn di ko xeex.
Waaw, le 17 mai.
Le 17 mai.
Ba ñu déplacé ko après yóbbu
Parce que li tax ñu màbb ñoom ñëpp ñëw fi.
Dafa am programme.
Du hasard. Nee nañ nag défilé la, défilé bu mag. Xam nga góor jigéen ñu ci bëri ay mannequin lañ.
Le 17 samedi la.
Góor jigéen ñu ci bëri ay mannequin lañ.
Waaw, ci la ñuy jaar.
Te donc dafa am défilé de mode bu fi am.
Te man li ma jaaxal Addis mooy Ahmed Kandé, mooy li ma jaaxal mooy man lu tax nguur gi ne pat ci mbirum góor jigéen. Man loolu moom ma jaaxal, te ñoom mbirum góor jigéen moo nekk moom lañu doon kaalawoo.
Xam nga mbirum góor jigéen sujet la bu Sensible ci ñoom.
Bu diis ci ñoom. Waaw.
Dafa diis trop ci ñoom.
Trop, waaw, diis na leen de.
Te lu leen dal mooy réalité du pouvoir. Te dafa am benn kàddu boo xamante ne benn concept la rek moo tax góor jigéen ñi ñeme Sénégal. Parce que ñemewuñu ko ay jamono.
Muy tolérance. Oui.
Muy tolérance.
Mooy tolérance bi.
Moo nu yàqal ñun.
Moo yàq ñun Sénégal suñu taxawaay. Te tolérance boobu moo andi coow ci biir Sénégal. Te coow li mu andi mooy dafa am nit koo xamante ni daf ñu jaayoon démb ne day criminaliser l'homosexualité.
Ba gars yi votel ko.
Ba gars yi votel ko, tey mu ñëw taxaw ne ne tolérance.
Dañ koy
Ne
Maintenant nag ñi ci daan wax yëpp, ki ci gën a rëy tey dañ ko jox ndomba tànk ci biir Assemblée nationale.
Waaw.
Mooy
Mbacké
Oustaz Mbacké Sylla.
Ah, Mbacké Sylla.
Karim Xrum Xax wax na ko sànq.
Dañ ko jox ndomba tànk.
Bu ni pat.
Maanaam dañ ko jox tàngal muy mocc.
Waaw, ma nga ma ci de.
Conseiller là-bas, je pense.
Il est conseiller là-bas.
Fi ñu toll kay moom mooy bras droit kii mooy mbay peexu.
Ki ci daan gën a wax muy suñu oustaz Aliou Sall.
Muy Waaw.
Nee na bokkul sàmm jikko yi.
nee na bokk nee na bokk sàmm jikko yi.
Waaw, daw na génn.
Daw na.
Du dëgg.
Arrière na.
Ki nga xam ni moo ci constant woon démb ak barke démb mooy Karim Xrum Xàq.
Te moo te
Te ba léegi mu ngi ci.
Te ba léegi mi ngi ci.
moo leen nar a sonal nag.
Man léegi nag loolu li ñu ciy jàngatee Addis mooy.
Waaw.
Mooy maanaam dëgg. Am na ko sax naan dëgg dafa nëbbu, xaw ma affaire demee noonu.
Waaw.
C'est-à-dire dëgg léegi dañu jël mbiri ñu maanaam ñu inversé ko. Dëgg moo jafe léegi ci réew mi. Kande mi ngi koy junju sànq. Te buñ demee nag ba dëgg maanaam fen féete kaw dëgg rek, réew mi dafay lépp dafay chamboulé.
Dafa culbuté wu.
Musiba am na.
Léegi li tax ñu ragal, lu tax maanaam lu tax ñu ragal di ko waxtaane.
Télé bi nga koy teg sax baaxul.
Man dama jàpp ni Kandé, ah,
gën leen perturbé.
Waaw.
Les journalistes que vous êtes
Tàngal seen xol.
ak médias yi autant qu'ils sont, war nañu ci gën a jouer rôle lu sensibiliser dans un premier temps Ak tamit éveil de conscience, parce que rôle lu média loolu la en fait.
Del tëj sa numéro del tëj sa micro, dégg nga yow tamit.
Boo gisee loo xam ne yow dafay détruire àddina bi, dafay maanaam day yàq réew mi.
Parce que suñu réew mii nag, wax dëgg Yàlla, bis bu yàqoo ñun musiba daf ñuy dal.
Dëgg la.
Parce que réew mu tuuti la ba pare sensible. Dañu am pétrole, am gaz.
Gaz.
Xam nga, am réew mi am ay opportunités yu fi am. Ba pare ñu nekk ci benn cercle de feu. Ay Mauritanie, réew yëpp am nañu ay coup d'état, ay Gambie gi ñu gën a jege sax, ba ci Mauritanie, Burkina Faso, Mali, des pays instables, maanaam amul stabilité. Ñun stabilité boobu am fi nag, li ñu ko may moo di kii mi ngi koy wax sànq ne ñun dafa am ay régulateurs sociaux yu fi am.
Yu fi nekk.
Mu di tarixa yi, même bu fekkee ni que sax ci wàllu gëm-gëm ak doxalin am nañu ay divergence ci wàll yooyu. Mais loolu dafa mujj nekk benn genre force. Dégg mos naa dégg benn oustaz mu ne ñun Sénégal mosuñu am guerre civile, mosuñu am guerre, mosuñu def dara. Li ñu ko may mooy ñun dañuy wax rek. Yaa ngi koy wax sànq na ñun ay waxkat lañ, dañuy wax. Nee na bis bu ñu noppee rek musiba am. Moo tax nag maanaam yéen rôle média bi ngeen amee mooy ngeen di def rappel ni ngeen def nii, c'est-à-dire di alerter nit ñi, di leen wax Ba pare xale yi léegi tamit boo ko seetloo bëgg nañu lu yomb torop.
les faits, li fi xewoon ak li fi am. Waaw. Xale yi
Bëgg am xaalis te doo sonn, doo liggéey.
Waaw.
Xam nga doo def dara. Donc poussé nañu bari ñu bëgg a nekk ci ay góor jigéen ndax opportunité yi nga xam moom moo ci am.
Nee naa saa yu Ahmed, saa yu ubbee internet bi, TikTok bi, da ngay tiit.
Xam nga Voilà.
Ci fees dell.
Ah.
Te Yàlla ma Yàlla baal.
Et puis nëbbatuwuñu ñu la cax la caxi.
Te xoolal léegi nag Xoolal, amul ay même les sites religieux là, léegi da nga fay gis ay nit ñu bizarre ñoo xam ni fii du seen place en fait.
Ba pare aussi jigéen ñi, xam nga man bu ñuy wax affaire ñaari tur yi, nit ñi dañuy fàtte, dañuy naan góor da fàtte jigéen ñi. Yéen gis nga jigéen ñi temps yi Ñii dem ñu naan ay kii damay bañ stigmatiser, ay kii lii laak léeg la di maçon laak nangam.
Ñu ngi ci.
Dégg nga, muy buy wax mel ne góor buy wax. Dégg nga, sol ay yére góor ñu koy kii, dégg nga, xam nga yooyu sa xel day tey daal.
Mais non, te loolu te est-ce que xam nga yéen salaa salaam nee na Yàlla ñi mu rëbb, ñi mu gën a rëbb mooy góor guy jigéen jigéen lu
Ak
wala jigéen buy góor góor Niir niiru jigéen.
ak jigéen buy góor góor. Mais góor dafa war a góore, jigéen dafa war a jigéene, parce que loolu mooy déggloo Vladimir Poutine moom nee na foofu li ma xam mooy góor ak mel ne ay affaire góor jigéen yooyu.
Eh, Poutine moo
Mais même Trump.
Donald Trump Nee na moom genre li mu si xam mooy góor ak jigéen.
Mais Trump gën a dee ñëpp. Mais kese te li gën a garaaw mooy li xew léegi adopté.
Même en France,
Góor góor la, jigéen jigéen.
En France.
Même en France malgré.
Mais gis nga foofu mënoo fa adopté France.
dëkk boo xam ne. Mais
Mënoo fa adopté couple LGBT, mënuñu adopté doom.
Doom.
Dañuy obligé dem jéggi gën. Mais léegi dernier tour de table.
Exactement, balaa ñoo egg ci tour de table bi, ci question homosexuelle bi.
Waaw.
C'est que dafa am ñaar yu nekk ci réew mi te ñoo ngi fi am doole.
Mu mel
Mooy la franc-maçonnerie.
Dafa jaaxle.
La franc-maçonnerie et l'homosexualité, mais bien sûr.
Dañoo ñëwaat.
Franc-maçonnerie yi mu ngi fii ci dëkk bi te mbirum famille la.
Ah bon.
Xoolal jongoma ju góor ji.
Yaa ngi dégg, ma dimbali la rek pour ñu wax ak Sénégalais yi.
Fall, bëgguma la, waaw.
Gis nga mbiru ñaari tuur yi. Borom ñaari tuur yi.
Waaw.
Dafa yegg foo xam ne Adama Fall fii lu mu am fit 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 du ko ñemee wax te xam na ko.
Déedéet, dëgg la.
Man mii sama niveau d'information dafa dugg ci njaboot yoo xam ne su ma ko waxoon fii tey ñu jël si ñu te dëgg la, kenn mënu ko.
Mais c'est pas une raison quand même, il faut.
Baa ma wax rek, j'en arrive, ah. J'en arrive. Dafa am ay kilifa yi fi nekk. Sénégalais yi foogewuñu leen ko.
Te moom lañ.
Ñoom sañuñu ci wax. Moom lañ de. Mais sañu ci wax.
Dañ maa ber.
Ndax tout simplement xam nga la moo tax.
Quarantaine laa nekk.
Xam nga la moo tax ab kii.
Waaw.
Mbir yi dafa dugg fu xóot.
Waaw. Ah.
Mbiru góor jigéen du yefu, c'est pas un sujet simple ah.
Kanda yaa ngi wax de.
Moo tax tey Sénégalais yi dañoo war a xam ku koy soutenir ak ku ko dul soutenir, te ku ci maandu ku ne war nga ñu wax la moo tax nga ci Te il faut que ñu pousser les Sénégalais à cela.
La moo tax mu maandu.
Sénégal nga
Gis nga la marche là bi Abdou Karim ngay yëkkati, invité ci waa NFA, invité ñëpp. Ku fa demul ku ne, Sénégalais yi war nañ
Waaw. Jàppal ni ca nga bokk.
Gars yi dañ lay ragal.
Waaw, seen xel dëgg la.
Jàppal ni ca nga bokk.
Kooku na leer.
Ku fa demul mën nañ la ragal.
Parce que y a de ces questions.
Ku fa dem suñu xel tee na si yow.
Xala ba y a de ces questions Dañ ci war a tranché mu leer nañ.
Suñu xel lay tey ci yow.
Sàmm jikko yi, ku ci doon wax démb tey changer discours, na ko Sénégalais yi bàyyi xel.
Saa gis naa waa ñoo lànk.
Yaa ngi dëgg.
Waaw, def communiqué.
Ñu génn daan nañu.
Waaye Y'en a marre tudd naa ko sànq, nañ ci wax.
Y'en a marre xaroon nañu moom.
Amnesty International na ci wax lan mooy sa position.
Non, du ci wax moom, non, du ci wax.
Société civile du Sénégal nañ ci wax.
Duñ ci wax.
Ñoom rado xaw ma tànk ciñ tànk xaw ma lan, nañ ci wax.
Duñ ci wax.
Yenn journalistes yi nekk ci plateau yi ah.
Duñ ci wax.
Nañ ci wax.
Duñ ci wax.
Man xam naa fi may waxee bu baax.
Man tam xam naa fi waaye duñ ci wax, duñ ci wax.
Sénégal gii ñoo ko bokk.
Waykat itam nañu génn.
Yenn waykat yi nañ ci wax. Ku ci waxul ku ne.
Ah.
Ñu posé la question bi nga maandu. Man sama xel, sama ndox day ñaaw ci.
Man sama xel mu ci dee yàgg.
Fa laa yem kat de. Gis nga réew mi, Ndakaaru yaatuwul. Ndakaaru yaatuwul.
On se sait.
Oustaz Mbacke Sylla moom doxal na ngaan, dogal na ngaan, du ci wax.
Na ci gaa yi wax.
Ma nga ci assemblée.
Aliou Sall nee na moom musul
Aliou Sall moom nee na musul bokk, moom génn.
Ba pare nag Aïssatou, Aïssatou, xam nga souvent ñun dañuy
nekk ci
Mame Makhtar Gueye, maam, génnal wax.
toog naan Pouvoir, pouvoir, pouvoir.
Waaw, maam kay moom.
Wax.
Maam moom wax.
Dañuy toog fi naan pouvoir, pouvoir, pouvoir. Waaye député opposition bi, lu ñu xaar ba dugal pour dugal kii?
Maam na wax.
Pourtant wax nga dëgg de.
Kii bañ na dugg, am na ku dugg.
Saa Dama ne
Góor jigéen bi dugg na.
Mais wax nga dëgg de.
Député opposition Am nañu fa lu mu dee dee Adama, amuñu fa 20 députés.
Pourquoi waxuñu? Modou mii.
Waaw. Waaw.
Nañu dugal loi.
Xoolal ma jongo yu góor yi, xoolal jongo yu góor yi.
Nañu dugal loi.
Ki de jeeg la moom.
Kii xam
Jeeg baa ngoog.
Bu ñu fi nekk rek di naan pouvoir bi, pouvoir bi. Dañ ne opposition bi ci boppam na dugal loi.
Jarul loi, loi baa nga ca taabul président.
Nañu ko fàtte.
Assemblée nationale.
Mais Thierno Alassane Sall dugalu ko woon.
Dugal mooy loi baa nga ca taabul ba.
Thierno Alassane Sall dugal na.
Karim Xrum Xax du ko joxoon.
Du ma ko joxoon.
Loi wu Thier Abdou Karim Xrum Xax bi bu Thierno Alassane jot. Loi wu mooy femme boobu tudd ñibbi, xam nga Ami Ndiaye ñibbi.
Moom dugal na kii.
Abdou Bara Mbacké Dolly. député ba woon te demoon France di wone
Dugaloon na loi.
Ña nga fa, ña nga fa.
sotti ya. Loi ma nga fa.
Ña nga fa.
Loolu dafa yàgg. Considéré ko dafa caduc. Ñi nekk fii pour setal seen der, nañu bind loi, dugal ko. Bu ñu ko deful, Sénégalais yi xam ne ñii kat, même bu ñu ko nekkul, dañuy dooleel góor jigéen. Loolu mooy dégg. Loi bi na dugg, ñu criminaliser ko.
Ñu ne ñemewuñu ko.
Non, ñi ko war a dugal defal nag.
Parce que
Non de, xam nga ñi ko war a dugal ñan la?
Ñan la?
Mooy ña ko campagne woon ca jamonoy Yewwi Askan Bi.
Bu ñu yeexee.
Non, déedéet, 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 defal nag, defal nag, defal nag, defal nag.
Après di nga
Non, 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 il faut faire la précision. Dafa am ñoo xamante ni dañ leen waxoon la loi mi ngi fii.
Waa APR loolu ñu wax.
L 319 mi ngi fii.
Ñu weddi ko.
Mi ngi fii. Waxul criminalisation, mais ay daan la. Délit la.
Acte contre nature la ko
Acte contre nature la ko tuddee. Mi ngi fii. Ñoom ñu ne déedéet, loi boobu baaxul, dañ ko war a criminaliser. Gis nga, ku nekk loi boobu baaxul, moom moo war a ñëw andi criminalisation.
Indi lu baax, indi lu gën loolu.
Mooy andi lu baax.
Waa léegi nga jaxasoo ak Sénégalais yi.
D'accord.
Adama, Nga nan la war a def léegi?
Déedéet.
Man député laa. Yow nee nga mbir mi baaxul, boo faloo di nga ko criminaliser. Li nga ci am droit, loolu laa ci am droit. Noonu laa ci amee possibilité.
Mais
Damay bind loi bi jaxasal ak Sénégalais yi.
Am na ko bind loi bi bokk ci opposition bi te taxul ñu voté ko.
Ñu voté ko.
Dafa néew doole, muy Thierno Alassane Sall ak Amy Ndiaye Gniby.
Dëgg la.
Ba tey ñi ngay wax, buñ ko bindoon day mel ni ñaar ñee. Ñoom ñi ne woon lii baaxul. Ñun bi ñu ñëwee indi lu baax, ñoom la ñuy xaar ñu criminaliser góor jigéen. Fi mu toll nii Pastef lañ ciy xaar.
Mais ñii ñoom parce que
Duñu ko mus a Gis nga ñii
Ci ñoom la gën a jekk.
Waaw, mais ci ñoom la gën a jekk, mais duñ ko def.
Waaw, loolu nag sénégalais yi xanaa Waaw, loolu sénégalais yi nag.
Duñ ko mës a def. Ah waay, ñun dañoo xam parrain yi.
Duñ ko def de, waaw.
Ma ni
Ah, ah.
Ah waay, sa waay.
loolu su boobaa Loolu su boobaa sénégalais yi ñoom ñooy attel seen bopp.
Cheikh yaa ngi.
Duñu ko mës a def. Nguur gi du mus a criminaliser homosexualité.
Kii nee na Karim nee na Ousmane Sonko bañ na ko ba.